Maaleykum wa rahmatullah gars yi, seen préféré la Sonko seul rek dong cundum kese kottu gars yi, Sonko point. Sénégal nit du fi bon ba yées waa APR. Du samay kàddu de, ñoo ko waxal seen bopp. Ñu déglu kenn ci ñoom. Yéen a demee.
Parfois je suis dégoûtée, politique moo salté. Macky Sall, il n'est pas comme ça nii nii ak arrogance beeg am fit bi pour rien. Dafa am lu tax. Yéen ñii, yéen waa APR, am ay nit yu nekk ci biir gouvernement, ay ministres ak ay dirigeants. Yéen a yóbbu xale yi ci appartement yi. Yéen a nekk ci cocaïne bi, yéen a nekk ci drogue bi. Yéen dëkk yu yenn endroit yu bakkane biir Ndakaaru, yéen a fay làqatoog jeeg ji. Yéen a nekk ci xal ci jabaru jàmbur yi. Yéen matti matti ngeen di waxal, xamante nañu. Yéen waa APR, yéen ñi nekkoon aussi ci biir PDS, yéen sobe kese ngeen, yéen sobe kese ngeen. Yéen waa APR lay waxal. Bu dee sobe ak lu ñaaw ak ñàkk valeur, ci yéen la fekk baax. Seeni juge ak seeni procureur ak seeni entre guillemets prostituées yi nga xamante ne c'est des renseignements généraux, xamante nañu bu baax ne dañ naan fekkante ci ay coin biir Ndakaaru. Bu dee ay tur, ñun am nañu ay tur. Sobe ak mbon ak ñàkk valeur ci yéen la fekk baax. Nit ñi nekk bitim réew, ay expatriés ñëw biir Sénégal di def blanchiment d'argent, yéen dirigeants yi, ñenn ci yéen, yéen leen di protéger, ñu leen di compal. Kon ne amu leen ko ngeen xas. Ñu ci bëri ci yéen, vous êtes des drogués. Yéen a yóbbu xale yi ci biir fële ca Dubaï ak Maroc. Amu leen ku ngeen war a xas yéen. Amu leen ku ngeen war a xas yéen. Bu ngeen demee ci yenn boîte de nuit wala ci yenn dancing wala ci yenn milieu yi, ñi li ngeen di gis ngeen na ay prostituées lañu, du ñu ay prostituées de, ay renseignements généraux lañ bokk nekk ci yéen. Dama mati ngeen di waxal. Secondo, bu ngeen xoolee débat yi, waa APR bu ñuy dugg pour naan ñu ngi défendre bilan Macky Sall wala ñu ngi argumenté, vous vous ridiculisez. Mais on a un état mafieux, gars yi, bu leen fàtte, on a un état mafieux.
Mille waxuma moom rek, mais ku koy wuutu sax day am ay problème, ndax dafa leb ba bor bi, ba boru Sénégal mu ngi toll woon ci 2700 milliards, 2700 milliards ci 31 décembre 2011 ba fi Ablaye Wade ci jógee, wala 31 décembre 2012 si on va simplifier. 31 décembre 2020, bor baa ngi toll woon ci 9247, maanaam moom yokk na ci lu ëpp 6500 milliards, mu ful ñaari yoon, ñetti yoon li mu fi fekkoon ci bor.
Mi ngi noonu gars yi, mu nekkoon seen préféré Sonko seul rek dong cundum kese kottu gars yi, Sonko point. Fan yii nag gis ngeen li ma jógtee mooy di andi ay vaar yoo xam ne yu tàng jër la. Gis ngeen plateau TFM bi nga xam ne moom laa leen baaxee démb, Malick Thiandoum ak lañ doon wax yuuxu sàcc yi, liñ accusé gars yi lépp. Dem nañ sax ba ni ñii danañ fot te li leen di dóore ngi ñëw ëllëg. Tey nag ñu ñëw ngir lijjanti ñooñu nga xam ne ñoom ñoo sàcc alalu askan bi. Ñu taxaw ni lu tax ñu leen di topp, ku ñu jàpp rek ñoom ñoo leen di layal. Ndeysaan, yéeme na. Mais par contre ñoom waxoon nañ ñu, ñoom waa TFM ak seen plateau yooyu, waxoon nañ ñu ni Sénégal dina metti parce que alal ji li fi nekk ñëpp gars yi sàcc nañ ko lekk. Voilà, ba pare tey nag ñu bëgg a teg pression suñu gouvernement du Sénégal. Lu grave la. Mais lii tamit ku wax lii wax la ca des. Barki démb andil naa leen benn vidéo boo xam ne ku ñu wax rangu moo ci nekk di wax régime bi fi nekkoon ni mu doon jëflante ak ñoom. Tey nag ñuy kaas ñoom ni xale yu jigéen ñi gisatuñ seen bopp ci réew mi, maanaam xale yu jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp ak dañuy taxawalu, gisatuñ seen bopp ci réew mi, ndax dama yoonu Dubaay yi léegi wet na, xaalis bi circulé tul, leneen leneen leneen. Loolu rek gars yi, dama ne loolu rek mënul weesu rupture, loolu rek mënul passé rupture. Xam nga lii du opposant moo leen ko tànqal, moo leen ko takkal, moo leen ko tuumaal. Mais kenn ci ñoom di leen défendre tout le temps, bokk ci ñoom muy Mati Trois Pommes, moo taxawaat wax lu mel nii. Kon xam ngeen ni réew mi fi mu yeggoon ci ak mbon, ñi fi nekkoon ñoo ko fi def. Ba lii nga xam ne sax mooy dox muy affaire homosexualité bi, waa gars yi Foofu moom question bi fi laaj benn la: Sénégal lan lañ defal sunu borom subhanahu wa taala ba mu andil ñu Ousmane Sonko mii? Loolu laa xamul quoi. Sénégal ban sarax lañ génne ba tax sunu borom andil leen Ousmane Sonko? Booy boo ñu génnee wax sarax bu ñu toll ngir Ousmane Sonko nekk président de la République. Ndax gars yi, déglu leen question bu baax. Lii ngeen gis mu jóg ci Sénégal lii te kenn xamul fu mu yem, mais dina arrêté moom, parce que suñu demee ba jàpp képp ku ci bokkoon ak ku ci laale, dana arrêté. Te bu boobaa moo gënoon sax ñu toogoon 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 ba mu yàgg ñu ni Macky Sall gañewaat na réew mi wala Amadou Ba. Léegi loolu kañ lay feeñ? Kon bon gi ba suñuy doom, suñuy sët mën nay continuer di avancer. Mais kon ñun lu ñu defal Yàlla ba mu indi gouvernement bii nga xam ne dañoo ñëw rek, ñaawteef yi commencé di génn, nit ñu bon ñi commencé di daanu, ñi nga xam ne ñoo yaakaar, ñoom lañ yaakaaroon ni ñu gën a set, gën a clean ci réew mi, nekkate macha Allah la xam li la xam doy na. C'est grâce à Ousmane Sonko, ndax chaque jour ñu wax ko, lii fi ne, ñi fi nekkoon xam nañ ko, dañ koo tegoon seen tànk. Li Sénégal li leen dal lépp Macky Sall lañ ko war a sëf, ndax lépp Macky, lépp Macky. Gis ngeen li Mati Trois Pommes wax, du ci dara. Ñi liñ fi def moo gën a ñaaw loolu, ndax lenn rek mooy preuve bi: ni ñu sonne woon ci Ousmane Sonko du doon président, mosuñu ko sonne ci benn opposant. Ñoom Ousmane Sonko li mu doon, ñoom ñoo ko def, ndax arrogance bi ñu àndaloon ak métital bi ñu àndaloo, xorñoñal bi ak métti gi nga xam ne téewoon nañ ko mbir mi, moo tax sénégalais yi ne ah kon ñii am na lu ñuy làq ak am na lu ñuy daw. Man boog personnellement Ousmane Sonko ànduma woon ak moom ba muy door a commencé, ndax man politique moom daawuma ci sax. Xanaa bu passé werante koñ yi, jàppal fële, bàyyil kee, dem voté ji, voté jot nga dem voté ji, loolu laa ci amoon. Waaye nag en tant que nag soobu nag di jàppale ke benn leader politique, ci Ousmane Sonko laa ko mos a defee, te mosuma koo gëm nag. Ba may door a commencé gëw moon ko Ousmane Sonko. Dégg naa ñu koy wax nii rek, ma koy romb nii di ko léeg-léeg ma dégg ñu wax ci moom. Mais nag bi ma gisee ni waa APR sonne ci Ousmane Sonko laa ne attention, kii de il faut ma déglu ko. Te Ousmane Sonko moom bu dee nit koo xam ne bonne foi ngay waxe, déglu lay bañ, boo koy déglu di ànd ak moom. Xaw ma nag bu dee ku bëgg lu bon. Waaw, ndax Sénégal bari na ñu bëgg lu bon. Xoolal leen ma Thierno Alassane Sall mii, dégg nga li mu waxoon, dégg nga li Thierno Alassane Sall wax. Lii mooy firndeel ni lu Ousmane Sonko waxoon barki dem muy dëgg. Gars yi opposé fii di jël askan bi di ko jal ci kaw Ousmane Sonko ñoo la gën a xam li xew. Lii Ousmane Sonko waxoon, Thierno Alassane Sall yéen a ko dégg, moo ko waxal boppam. Kon lan moo tax Thierno Alassane Sall acharné wu ci kaw Ousmane Sonko, acharné wu ci kaw gouvernement du Sénégal? Lu tax? Parce que da ngay opposé, opposant nga rek, il faut nga teg dara ci table ji ak loo mën a jot, maanaam loo mën a xam, loo xam ak lu mu néew néew ak lu mu ndaw ndaw, da lay jaral sax ngay dem bay créer ay mbir ngir teg ko seen kaw, de mu jar la nga dem ba yàq sa crédibilité di fen te kenn mësula ko xamee. Gars yi, sénégalais yi man laay waxal, nañu gën takku, nañu gën a jàppale président Ousmane Sonko. Billaahi, suñ ko jàppalee duñ ko rëccu, ndax gis nañ performance bi nga xam ne moom la am. C'est-à-dire Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci réew mi ba léegi, Sénégal dafay commencé di changer xar kanam. Xoolal déchets yi commencé di génn. Lii lépp suñu borom da ko day wane ni nitu Yàlla moo nekk ci bopp réew mi. Waaye suñu toogoon bàyyi rek, maanaam comme na ko ñee doon defe, xam lépp dëgg ci seen tànk, bàyyi mu sedd teen, ngir lan? Bañ financement yi ñëw, bañ xaalis dugg, bañ Occident mere leen, bañ lobby yeeg organisme yi nga xam dañoo am doole mere leen, tax nañu sacrifier askanu Sénégal. Te lii bu ñuy ñëw woon fu mu jëm, fan la jëm? Imaginer leen gars yi ñu amaatoon beneen régime mu war a fee defaat 12, 10 ans, ñaari mandat, lii di propager, di wéy, di gën a continuer rek. Kon fan lañ jëm? Ba suñuy doom sax mën nañ cee bokk, duñ ko xam. Mais alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu andilee Ousmane Sonko. Yal na fi yàgg te wér. Ousmane Sonko yal na fi yàgg, yal na ko Yàlla lafal cat. Waaye li may ñaan Sénégal, sarax bi xuma ban la, waaye génnewaat leen ko, président Ousmane Sonko nekk président du Sénégal, ndax li ñu soxla dëgg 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 moo ko man paa koy layam layam yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah gars yi, seen préféré la Sonko seul rek dong cundum kese kott gars yi, Sonko point Sénégal nit du fi bon ba yées waa APR. Du samay kàddu de, ñoo ko waxal seen bopp. Ñu déglu kenn ci ñoom. Nii la demee.
Parfois je suis dégoûtée, politique moo salté. Macky Sall, il n'est pas comme ça nii nii ak arrogance beeg am fit bi pour rien. Dafa am lu tax. Yéen ñii, yéen waa APR, am ay nit yu nekk ci biir gouvernement, ay ministres ak ay dirigeants. Yéen a yóbbu xale yi ci appartement yi. Yéen a nekk ci cocaïne bi, yéen a nekk ci drogue bi. Yéen dëkk yu yenn endroit yu bakkane biir Ndakaaru, yéen a fay làqatoog jeeg ji. Yéen a nekk ci xal ci jabaru jàmbur yi. Yéen mati mati ngeen di waxal, xamante nañu. Yéen waa APR, yéen ñi nekkoon aussi ci biir PDS, yéen sobe kese ngeen, yéen sobe kese ngeen. Yéen waa APR lay waxal. Bu dee sobe ak lu ñaaw ak ñàkk valeur, ci yéen la fekk baax. Seeni juge ak seeni procureur ak seeni entre guillemets prostituées yi nga xamante ne c'est des renseignements généraux, xamante nañu bu baax ne dañ naan fekkante ci ay coin biir Ndakaaru. Bu dee ay tur, ñun am nañu ay tur. Sobe ak mbon ak ñàkk valeur ci yéen la fekk baax. Nit ñi nekk bitim réew, ay expatriés ñëw biir Sénégal di def blanchiment d'argent, yéen dirigeants yi, ñenn ci yéen, yéen leen di protéger, ñu leen di compal. Kon ne amu leen ko ngeen xas. Ñu ci bëri ci yéen, vous êtes des drogués. Yéen a yóbbu xale yi ci biir fële ca Dubaï ak Maroc. Amu leen ku ngeen war a xas yéen. Amu leen ku ngeen war a xas yéen. Bu ngeen demee ci yenn boîte de nuit wala ci yenn dancing wala ci yenn milieu yi, ñi li ngeen di gis ngeen na ay prostituées lañu, du ñu ay prostituées de, ay renseignements généraux lañ bokk nekk ci yéen. Dama mati ngeen di waxal. Secondo, bu ngeen xoolee débat yi, waa APR bu ñuy dugg pour naan ñu ngi défendre bilan Macky Sall wala ñu ngi argumenté, vous vous ridiculisez. Mais on a un état mafieux, gars yi, bu leen fàtte, on a un état mafieux.
Mille waxuma moom rek, mais ku koy wuutu sax day am ay problème, ndax dafa leb ba bor bi ba boru Sénégal mu ngi toll woon ci 2700 milliards, 2700 milliards ci 31 décembre 2011 ba fi Ablaye Wade ci jógee, wala 31 décembre 2012 si on va simplifier. 31 décembre 2020, bor baa ngi toll woon ci 9247, maanaam moom yokk na ci lu ëpp 6500 milliards, mu ful ñaari yoon, ñetti yoon li mu fi fekkoon ci bor.
Mi ngi noonu gars yi, mu nekkoon seen préféré Sonko seul rek dongu cundum kese kottu gars yi, Sonko point. Fan yii nag gis ngeen li ma jógtee mooy di andi ay vaar yoo xam ne yu tàng jër la. Gis ngeen plateau TFM bi nga xam ne moom laa leen baaxee démb, Malick Thiandoum ak lañ doon wax yuuxu sàcc yi, liñ accusé gars yi lépp. Dem nañ sax ba ni ñii danañ fot te li leen di dóore ngi ñëw ëllëg. Tey nag ñu ñëw ngir lijjanti ñooñu nga xam ne ñoom ñoo sàcc alalu askan bi, ñu taxaw ni lu tax ñu leen di topp. Ku ñu jàpp rek ñoom ñoo leen di layal. Ndeysaan, yéeme na. Mais par contre ñoom waxoon nañ ñu, ñoom waa TFM ak seen plateau yooyu, waxoon nañ ni Sénégal dina metti parce que alal ji li fi nekk ñëpp gars yi sàcc nañ ko lekk. Voilà, ba pare tey nag ñu bëgg a teg pression suñu gouvernement du Sénégal. Lu grave la. Mais lii tamit ku wax lii wax la ca des. Barki démb andil naa leen benn vidéo boo xam ne ku ñu wax rangu moo ci nekk di wax régime bi fi nekkoon ni mu doon jëflante ak ñoom. Tey nag ñuy kaas ñoom ni xale yu jigéen ñi gisatuñ seen bopp ci réew mi, maanaam xale yu jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp ak dañuy taxawalu, gisatuñ seen bopp ci réew mi, ndax dama yoonu Dubaay yi léegi wet na, xaalis bi sécurité tul, leneen leneen leneen. Loolu rek gars yi, dama ne loolu rek mënul weesu rupture, loolu rek mënul passé rupture. Xam nga lii du opposant moo leen ko tànqal, moo leen ko takkal, moo leen ko tuumaal. Mais kenn ci ñoom di leen défendre tout le temps, bokk ci ñoom muy Mati Trois Pommes, moo taxawaat wax lu mel nii. Kon xam ngeen ni réew mi fi mu yeggoon ci ak mbon, ñi fi nekkoon ñoo ko fi def. Ba lii nga xam ne sax mooy dox muy affaire homosexualité bi, waa gars yi foofu moom question bi fi laaj benn la: Sénégal lan lañ defal sunu borom subhanahu wa taala Ba mu andil ñu Ousmane Sonko mii? Loolu laa xamul quoi. Sénégal ban sarax lañ génne ba tax suñu borom andil leen Ousmane Sonko? Booy boo ñu génne wax sarax bu ñu toll ngir Ousmane Sonko nekk président de la République. Ndax gars yi, déglu leen question bu baax. Lii ngeen gis mu jóg ci Sénégal lii te kenn xamul fu mu yem, mais dina arrêté moom, parce que suñu demee ba jàpp képp ku ci bokkoon ak ku ci laale, dana arrêté. Te bu boobaa moo gënoon sax ñu toogoon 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 ba mu yàgg ñu ni Macky Sall gañewaat na réew mi wala Amadou Ba. Léegi loolu kañ lay feeñ? Kon bon gi ba suñuy doom, suñuy sët mën nay continuer di avancer. Mais kon ñun lu ñu defal Yàlla ba mu indi gouvernement bii nga xam ne dañoo ñëw rek, ñaawteef yi commencé di génn, nit ñu bon ñu commencé di daanu, ñi nga xam ne ñoo yaakaar, ñoom lañ yaakaaroon ni ñu gën a set, gën a clean ci réew mi, nekkate macha Allah, la xam li la xam doy na. C'est grâce à Ousmane Sonko. Ndax chaque jour ñu wax ko, lii fi ne, ñi fi nekkoon xam nañ ko, dañ koo tegoon seen tànk. Li Sénégal li leen dal lépp, Macky Sall lañ ko war a sëf, ndax lépp Macky, lépp Macky. Gis ngeen li Macky Trois Pommes wax, du ci dara. Ñi liñ fi def moo gën a ñaaw loolu. Ndax lenn rek mooy preuve bi: ni ñu sonne woon ci Ousmane Sonko du doon président, mosuñu ko sonne ci benn opposant. Ñoom Ousmane Sonko li mu doon, ñoom ñoo ko def. Ndax arrogance bi ñu àndaloon ak métital bi ñu àndaloo, xorñoñal bi ak métti gi nga xam ne téewoon nañ ko mbir mi, moo tax sénégalais yi ne ah, kon ñii am na lu ñuy làq ak am na lu ñuy daw. Man boog personnellement, Ousmane Sonko ànduma woon ak moom ba muy door a commencé, ndax man politique moom daawuma ci sax. Xanaa bu passé werante koñ yi, jàppal fële, bàyyi kee, dem voté ji, voté jot nga dem voté ji, loolu laa ci amoon. Waaye nag en tant que nag soobu nag di jàppale ke benn leader politique, ci Ousmane Sonko laa ko mos a defee, te mosuma koo gëm nag. Ba may door a commencé, gëw moon ko Ousmane Sonko. Dégg naa ñu koy wax nii rek, ma koy romb nii di ko léeg-léeg ma dégg ñu wax ci moom. Mais nag bi ma gisee ni waa APR sonne ci Ousmane Sonko, laa ne attention, kii de il faut ma déglu ko. Te Ousmane Sonko moom, bu dee nit koo xam ne bonne foi ngay waxe, déglu lay bañ. Boo koy déglu di ànd ak moom. Xaw ma nag bu dee ku bëgg lu bon. Waaw, ndax Sénégal bari na ñu bëgg lu bon. Xoolal leen ma Thierno Alassane Sall mii. Dégg nga li mu waxoon? Dégg nga li Thierno Alassane Sall wax? Lii mooy firndeel ni lu Ousmane Sonko waxoon barki dem muy dëgg. Gars yi opposé fii di jël askan bi di ko jal ci kaw Ousmane Sonko ñoo la gën a xam li xew. Lii Ousmane Sonko waxoon, Thierno Alassane Sall yéen ko dégg, moo ko waxal boppam. Kon lan moo tax Thierno Alassane Sall acharné wu ci kaw Ousmane Sonko, acharné wu ci kaw gouvernement du Sénégal? Lu tax? Parce que da ngay opposé, opposant nga rek, il faut nga teg dara ci table ji ak loo mën a jot, maanaam loo mën a xam, loo xam ak lu mu néew néew ak lu mu ndaw ndaw, da lay jaral sax ngay dem bay créer ay mbir ngir teg ko seen kaw de, mu jar la nga dem ba yàq sa crédibilité di fen te kenn mësula ko xamee. Gars yi, sénégalais yi, man laay waxal, nañu gën takku, nañu gën a jàppale président Ousmane Sonko. Billaahi, suñ ko jàppalee duñ ko rëccu, ndax gis nañ performance bi nga xam ne moom la am. C'est-à-dire Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci réew mi ba léegi, Sénégal dafay commencé di changer xar kanam. Xoolal déchets yi commencé di génn. Lii lépp suñu borom da ko day wane ni nitu Yàlla moo nekk ci bopp réew mi. Waaye suñu toogoon bàyyi rek, maanaam comme na ko ñee doon defe, xam lépp dëgg ci seen tànk, bàyyi mu sedd teen ngir lan? Bañ financement yi ñëw, bañ xaalis dugg, bañ Occident mere leen, bañ lobby yeeg organisme yi nga xam dañoo am doole mere leen, tax nañu sacrifier askanu Sénégal. Te lii bu ñuy ñëw woon, fu mu jëm, fan la jëm? Imaginer leen gars yi ñu amaatoon beneen régime mu war a fay defaat 12, 10 ans, ñaari mandat, lii di propager, di wéy, di gën a continuer rek. Kon fan lañ jëm? Ba suñuy doom sax mën nañ cee bokk, duñ ko xam. Mais alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu andilee Ousmane Sonko. Yal na fi yàgg te wér. Ousmane Sonko yal na fi yàgg, yal na ko Yàlla lafal cat. Waaye li may ñaan Sénégal, sarax bi xuma ban la, waaye génnewaat leen ko, président Ousmane Sonko nekk président du Sénégal, ndax li ñu soxla dëgg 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 moo ko man paa koy layam layam yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.